Mbokk yi, nuyu naa leen. Tey nag dama leen a bëgg na indil ay leeral ci loolu nga xam ni moom la ñu tuddee Woyofal, ba dafa mujj diis gann ci askanu Sénégal, ba képp koo xam ni am nga Woyofal sa kër, lott nga lool. Woyofal nag, li ko wundu ñetti mbir la. Mbir mu njëkk bi mooy boo xoolee ci nomenclature internationale bi, Woyofal dafa bokk ci xeet yi nga xam ni moom la ñuy tuddee auto-îlotage volontaire, portugais bi di ko wax auto-ilhamento voluntário wala self islanding. Loolu li muy firi rek ci gàttal mooy léegi nguur ga pexe na ba léegi yow consommateur bi, kenn dootu dem sa kër la coupé. Boo amee Woyofal, yow yaay coupé sa bopp. Maanaam dafa bokk ci xeet yi nga xam ni dañuy def le tout pour décourager la consommation de l'énergie. Maanaam nguur gi boo xamee ni fan yii di ñëw wala weer yii di ñëw dina am ay jafe-jafe pour fournir Sénégal courant bu doy, léegi pour mu contrôler consommation bi, ci Woyofal la koy jaaree. Moo tax jamono yi Sénégal kenn mënu laa wax lan la Woyofal di jaayee le prix de kilowatt heure, ndax tey boo demee lii lay jar, suba nga dem mu jar lële, ñu indi la nag explication bu dul jinne dinañ la ko indil. Te fekk na booba la ko wundu mooy lan? Mooy def le tout pour décourager sa consommation. Ndax bu leen fàttali ni lii xewoon na 2011, yéen a ngi koy fàttaliku, bi Sénégal tàmbalee tane tuuti, da ngeen a gis ni nit ñi dañoo tàmbalee yokk consommation énergie seen kër, ci seen entreprise, pour yokk seen i production. Conclusion, courant ba doyul, nit ña daal di mer, émeute ya daal di am. At ma ca topp nguur ga daal di nërmeelu, keneen falu, ndax énergie dafa bokk ci li nga xam ni moom moo gën a yomb pour prouver incompétence ak lompoñu gouvernement. Macky nag bi mu ñëwee nag, loolu nga xam ni moom la ñu Al Maktoum daan jàngal, daanu ci yee, moom la Macky Sall appliqué. Ndax Serigne Cheikh, yal na ko Yàlla yokk leer, moo ñu daan wax ne lompoñ saa su problème amee mu war a wut wala mu war a indi ay lu koy saafara, day daal di dem wut ay pexeem. Macky Sall nag bokk na ci pexe yi mu indil Sénégal mooy Woyofal. Tey jii nii da ngay dem jënd Woyofal 8 heures, 9 heures nga branché, 10 heures nga taal, 11 heures nga jeex, yaag ay milliers et des milliers de Sénégalais daal di dellu ca xamuus ga. Léegi benn benn yi nga xam ni ñoom seen doole àgg na fa, am na lu ñu jënd, ñoom ñu ngi continuer di consommer, kenn du leen coupé. Kon c'est-à-dire que yow coupé nga sa bopp, mais système ba moom mu ngi continuer di alimenter ñi nga xam ni am nañu doole. Yow nga yaakaar ne problème bi ci yow la, yaag Sénégalais yu bari, te fekk na du ci yéen. Problème ba mooy nguur ga moom moo leen sànq ci xeet yi nga xam ni indi na ko pour contrôler la consommation de l'énergie au Sénégal. Kon doo dem ca mbedd mi fépp, sa morom aussi du fa dem, comme ça yëpp yaakaar ni c'est normal, te fekk na c'est pas normal. Ñaareel bi, dafa am loolu ñu tuddee aspect social de l'énergie, ndaxte ñi nga xam ne dañuy liggéey ci àq ak yelleefu doomu aadama directionné ko ci énergie, dañuy jàpp ni fépp foo xam ne courant amu fa, énergie amu fa, yokkute doomu aadama mënu faa am, wala su fa amee aussi dina jafe lool wala metti lool. Moo tax boo demee souvent ñaare réew yi nga xam ne dañuy sàmmoo ak yelleef yooyu, dañuy buñ demee sax bala ñu laa couper énergie, il faut nga am ñaari facture yoo xam ne fayoo ko. Te boo demee buñ lay couper, ñoom dañuy yóbbaale seen machine yooyu, ñu ci mel ni kàppe ak yu mel ni ñoom. Boo demee boo fayee benn rek, kenn lu coupé. Te itam bu fekkee ne sa kër dañ faa gis koo xam ne dafa tawat, soxla énergie ngir faju, kenn lu coupé. Maanaam ñoom dañuy def le tout pour bañ laa coupé, ndax dañoo jàpp ni énergie dafa nekk ci affaire boo xam ni c'est tellement sensible, dafa am benn aspect social boo xam ni moom lay jouer, te Woyofal dafa dàq bépp xeetu aspect social de l'énergie. Ñetteel bi, président Ousmane Sonko yàgg na koo wax. Bu ngeen demee ci livre boobu mu tuddee Solution, page 156, di nga fa fekk lii may wax: le Sénégal est parmi les pays les plus pauvres en termes de consommation d'énergie per capita. Tey jii nii ay nit ñoo xam ne ay politiciens lañu di liggéey Senelec, bëgg ñoo gëmloo ni tey jii nii nguur gi day dem importer pétrole, importer këriñ, jënd gaz, daal di ñëw, daal di taal, daal di jël loolu togg ko, transformer ko énergie, daal di dem am. Nga xam ni yow da ngaa jël soo xeet imposer leen Woyofal, ndax amoo courant bu dee boo leen fournir, mais nga bëgg a gëmloo Sénégalais ni courant bi gën a cher, bi gën a polluant ci àdduna bi, moom ngay toggee Sénégal, dem bitim réew di ko fa jaay. Xam ngeen ni loolu xel waru koo mën a nangu.
Mais sénégalais ñu am xel lañu, wax dëgg Yàlla, nax ñu dootul yomb. Lii ñun bañ nekkee ku ne daan nañ ko def. Nañ lañ daan def, dañ daan buñ bëggee jàpp ay picc, jël suñu mbëpp, daal di jël gerte, daal di jël dugub, daal di teg ci côté bi. Bañ demee ba picc ya baree baree bari ba dugg ca mbëpp ga, ñu daal di rësal mbëpp ga, daal di leen jàpp. Macky bi mu ñëwee loolu la def, daa jël Woyofal, muy tur bu yomb comprendre, gëmloo Sénégalais yi ni bii moo gën ci yéen. Sénégalais yépp daal di dugg jël Woyofal, mu daal di leen cay ndar kepp, kenn mënatu caa génn. Loolu xewoon na ca programme boobu mu tudd Yoonu Yokkute. Bi mu ñëwee jël Yoonu Yokkute indil ko Sénégalais yi, ñu dawal ay weer, Sénégalais yi tàmbalee am ay jafe-jafe yu tar, yokkute amul fenn, lenn dong nga fa amal ci yokkute muy bor yu bari ak ndóol gu bari. Ñu daal di koy changé, daal di indi programme Sénégal émergence, jël baatu tubaab teg fa. Tey boo génnee laaj Sénégalais yi lan mooy émergence, kenn mun la koo wax. Dégg naa aussi ñi ngi jéem a waaj nu ñu changé Woyofal, waaye Yàlla mi dara tëwul, natt bi nga xam ni moom la ñu teg daa mel ni mi ngi waaj a dañ, ndax ragal naa ne tey balaa kenn changé Woyofal, bu soobee Yàlla ñoom ci seen bopp dinañ leen changé. Di ñaan Yàlla natt bi mënu teg, yal na gaaw teggi ko fii ak 4 weer. Jërë ngeen jëf.